Salaamaaleykum. Ah, sëñ Macky, naa def Sall, naka yitte yi? Baa yaa ngi ci jàmm? Ah, naka coono yi? Yow it yaa ngi ci jàmm bu baax. Ana sa tumpi na mbax bi tax Mariem laay wax di. Walla asi baa mi ngi ci jàmm, naka gone yi? Wuy ma, sëñ Macky. Ah waaye yow, man de yow ci sa BRT bi laa bëggoon ñu waxtaan ci BRT bi. Duñ ci wax. Waaye yow Macky, BRT bi moom nga jëndee 300 milliards, s'il vous plaît, moom nga jëndee 300 milliards, naxuñu la? Ah Macky, ah walla asim, sa BRT bi man de mënuma ci 300 millions. Xanaa bi nga koy waxaale amu woon àndoog benn bawal bawal. Ah Macky, BRT bi ba nga demee di waxaale pour ñu jaay la ko 300 milliards, wala asim, boo àndoon ak benn bawal bawal ñu defal la ko 100 milliards wala sax 50 milliards au moins. Wuy ma, li nga commandé moom lañ la livré? Ah Macky, s'il vous plaît, ma ne li nga commandé BRT bi, li nga commandé, est-ce que moom lañ la livré? Ah, mbir yi daal moom doy na waar. Man ne li nga commandé ak li la livré bokkul. Li ma gis ci maquette biis yooyu rafet na, tali bi ñuy daw daa war a xonk, tali yi ci côté yi war naa yaatu. Waaye yow, tali yi ci côté yi ñaari oto xaju ci, ñaari moto sax xaju ci, benn donga ci xaj. Walla asib, Macky Sall moo xaram. Macky yow, s'il vous plaît, dama dégg ñu ne bi ngeen xaymaa liñ yàq ci taal bu mujj bi 5 milliards la ci toj ay weer dong ak i làmp. Ay weer ak i làmp dong ngeen ne toj nañ 5 milliards. Waaye milliard moo bëreetul, milliard bëreetul, milliard bëreetul. Macky, weer yi ñu toj moom mooy jar 5 milliards ak làmp yi. Liñ jot a toj ko ci ñëw benn jour de toj ñu toj 5 milliards. Waaye yéen du ngeen bàyyi suñ intelligence bi ngeen di insulter. Ah Macky, s'il vous plaît, ñiy wax ci gouvernement RTS a ko wax de, wax ma ko RTS ñoo ne te yéen de jot naa dégg naa jot ngeen a liggéey 95% ci liggéey bi. Kon xanaa kon lii daanaka yegg na li ngeen wax, lii ngeen di livré BRT bi, lii ci suñ 300 milliards lii ngeen ñu defaral. Ah déedéet, mën ma koo gëm Macky, poisson d'avril la wala asim, mën ma koo gëm. BRT bi de jaral lu ma 100 milliards man, wax dëgg Yàlla mën ma ci 100 milliards. Waaye Macky, yéen xool leen li ngeen def suñ xaalis bi. Ah, ay weer yu toj ba ngeen ne cent, ba ngeen ne 5 milliards, xanaa milliard bëreetul. Ah yow it Macky, s'il vous plaît, dëkk bi ñu leen ko bëgg a def, sa dëkk bi jaxasoo benn doma daal lu naaw lu waay neex bind ci rapport am ne lii la. Ah waaye man de barki walla Hachim kay bu toxu de. Wuy ma, pour yéen ñi may seetaan, lan lañ mën a def bañ dóor ñu mandat d'arrêt international? Damaa bëgg waa France wala waa États-Unis kenn ci ñoom dóor ma ci mandat d'arrêt. Bu ma saaga Joe Biden dina ma jël si. Ah, s'il vous plaît, Joe Biden ba ma ko saagaa ndey dinañ ma jël si wala bu ma leeroon na bu ma ko saagaa ñu jël si, tëj ma ay États-Unis ne ma saaga ko ñu jël si ma. Walla Hachim, Macky Sall moo xaramu rek.